Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi al xalifatul am li taifa al muridiya, as Cheikh Muhammadul Muntaxa al Bachir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak ci yoonu murid mbéygale yëpp ñaan ko moom. Xam naa ngir bañ a guddal waxtaan wi nga xam ne moom lañ tànnoon ngir boole ko ci programme bi, ci lañ war a dugg. Waxtaan wi nag doon tomb bu am solo boo xam ne jàpp naa ne suñ ko teewloo dinañ ci jariñu bu baax a baax. Waaye ki koy def doon koo xam ne li arab di wax ghaniyun ani taarif, daanaka jarut sax ñu koy xam ne, ndax suñu waajur la, suñu sëriñ la, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Ñu bari yàgg nañoo dégg turam, ñenn ñi xëy na yàgg nañoo gis ay waxtaanam ci yenn ci télé yi ak jumaay Tuuba, mu fay def ay waxtaan yu am solo, di fa ubbee tamit ci wàllu diine. Ñuy ñaan Yàlla gën koo dëgëral, gën koo aar, gën koo sàmm ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal lislaam mu am ci lu kayo njortam. Waxtaan bi war waxtaane nag, tomb bi tomb bu am solo la, muy islaahu saatil bayni, muy yéwénaloo ci ak mbokkoo ak mbokk ci boppam, ni nga xamee noonu lañ ci war a yéwénalee ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a dundee. Incha Allahu taala bu ñëwee dana ko leeral.
Di ndokkeel bu baax nag mbokk yi taxawal lu mel nii. Am na solo ci fi àdduna tollu, yitte yi bari ba ñi waroon a jaxasoo yombatu leen. Jataay yu mel nii dana leen mën a boole, ñu fàttaliku liñ bokkoon, mën koo dundal. Lu am solo la, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Lii Sëriñ Mbàkke wax léegi nag, loolu lañ sàkk woon moo waxtaan ci, mooy defar ak mbokk. Mbokk nag, bala ñuy wax defar ko, wax mbokk ci boppam ni mu amee solo te mat a bàyyi xel. Solo si mooy jëfi suñ borom la. Yàlla la soob nit ñi di bokk, amul kenn ci noonu koo xam ne fa muy bokk moo koy tànnal boppam. Li ñuy wax al imaanu bil qadaai wal qadar ci la dugg. Balaa gëm Yàlla nit a mat mu nangu dogal. Dogal nag bokk na ci mbokk gi la Yàlla jox. Te benn rek ñaara mën a am, ngeen yem mbaa nga tiim leen mbaa ñu tiim la, lu ci nekk xewal la. Ku Yàlla jox ak mbokk, boo leen féetee kaw ëppale leen, santal Yàlla te jaamu Yàlla ci ñoom. Buñ la féetee kaw ëppale la, santal Yàlla, ndax Yàlla boole na ak ñoo xam ne boo jaaxlee mën a dem ci ñoom. Boo yemee ak ñoom it, santal Yàlla, ndax am nga àndandoo yoo xam ne boo tiitee mën a dem ñu dooleel la. Kon lu am njariñ la, lu mat a jàpp la. Coobare Yàlla la it, ndax suñu borom tëlewut bind nit ci lu dul ay mbokk, ndax malaaka yi jàpp naa nit ñi ëppuñ leen, te amuñu ndey, amuñu bàyyi, bokkuñu kenn dara. Kenn ku nekk Yàlla la soob mu bindal ko boppam. Su ko neexoon mu bind nit bind ko noonu, waaye daa bind nit, kenn nit la Yàlla bind it kenn. Yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kon benn bakkan la Yàlla bind, génne ci moom soxna, boole leen ñu ànd, nit ñu soqi ko ci. Nga xam ne kon mbokk day gën a jege moo ci am, waaye ñëpp bokk. Ñun ñëpp banu aadam lañ, muy benn waayjur lañ am, muy aadam. Ba ci Xawaa sax ci aadam la jógee. Yàlla la soob mu def loolu ba noppi nag sant nit ñi ñu jokk mbokk gi, ne mala yi li nit ñi am lépp am nañ ko ci ay mbokk, waaye Yàlla santul leen ñu di ko jokk. Kon nit rek la Yàlla bindali bokk, sant ko mu di ko jokk. Kon lu amat ban mata bàyyi xel la. Yàlla it tëkkoo ci bégle ci képp ku ko jokk Yàlla jokk ko, ku ko dog Yàlla dog. Kon waxtaane defar ak mbokk am na solo, ndax daa bokk ci waxtaane li may ngërëmul Yàlla, di musli ci ay lor. Ku am ay bokk te bàyyiwu leen xel, xanaa fétal di dox na la neexe rek, ëllëg da nga ko layoog sa borom. Te sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu daana wax lu am solo ni nit mën naa ëpp lay bokkam, waaye mënu leen a ëpp. Nit mën naa gën ay bokkam, waaye mënu leen a génn. Nit it mën naa raw ay bokkam, Waaye bu àndut ak ñoom aw doxinam du rafet. Ñett yooyu yu am solo la yoo xam ne ku ne ci noonu war na ko bàyyi xel. Mbokk yépp mat a jokk nag yépp, rawatina mbokk goo xam ne nag dafa amoon lu muy tekki démb, tey soog a ñëw. Loolu ndono la lu mat a sàmm. La taxoon Yàlla jox leen i cër, ñu am baat, am ñu yilif, am lu ci nekk la. Ndax zaatul bayni, bayni day firi ak dog, di firi ak jokk, ñaari maanaa yépp la am. Mbokk gi am seen diggante nga sàmm ko, yéwénal ko, dana ko firi, waaye lu yàqu ci diggante bi ñu defaraat ko dana ko firi. Te loolu ci biir waxtaan wi ñaar yépp mën nañ ko cee dégg. Kon nit ñi bokk liñ bokk nañ ko sàmm, dundal ko, rafetal ko, waaye lu ci sikk it nañ ko defar. Nit amul sañ-sañu ak mbokk di yàqu mu ne cel noppi ca, bu ko defee bu ëllëg Yàlla topp ko, ndax Yàlla bind mbokk moo ko jokkalu. Yonent bi alayhi salaam wax yu bare bare la ci wax, ci bëgg nit ñi jokk seen mbokk, waaye dig leen ci lu bari. Siiwal leen nuyoo, dee leen julli guddi te jokk seen mbokk, bu ëllëgee da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. Kon bokk na ci li yóbbu aljanna. Yonent bi alayhi salaam nee na it yi nit ñi gën a bëgg mooy fan wu gudd ak wërsëg. Jokk mbokk dana ko maye. Kon defar ak mbokk dana ko maye. Ku bëgg wërsëgam yokk, aw fanam gudd, nay jokk ak mbokkam. Loolu Yonent bi salaam moo ko wax. Kon loolu lépp ay bunt yu mat a bàyyi xel la ci bu ñuy waxtaane lu mel noonu. Mbir la moo xam ne it ci àtteem jokk mbokk day jàpp ne mbir mu Yàlla santaane sopp ko la, waaye dana ko weesu nag doon farat. Maanaam yéwénal ab diggante, léeg-léeg diggante àgg foo xam ne buñ ko yéwénal mu yàqu ba àq yi amoon seen diggante du war a, duñ ko mën a dox, foofaa yéwénal ko farata lay doon. Te mbokk yi, li tax ak mbokk am solo mooy ku ko ñàkk rek néew doole. Ci histoire bi, kuñ mas a wekk wormaal la ay bokk tax. Moo taxoon Yonent bi alayhi salaam ne Yàlla mësta yónni ab yonent illa fi man'atin min qawmi, faw mu boole ak bokk yu am luñ doon, luñ tekki, ngir risaala bi la Yàlla jox nga mën koo jot li. Waaye nit ku néew doole doonu doxandéem, foo ko yebale du fa jariñ dara, ndax day ñëw bëgg a yeesal, ñam fa fekk duñ nangu mu fay am baat. Kon loolu day dëgëral mbokk. Yonent Yàlla Shuaybu it ba ko noon ya di woote lam doon woote, ànduñ ca, dakkuruñ ak moom, waaye fa mu jëm moom wala laa raxtuka la rajamnaaka lañ ko wax. Sa bokk yi rek ñu jaaxal, bu toll loolu ñu sàkkal la pexe. Kon mbokk dana tax nit mën a aaru. Moo taxoon Xakim ba waxoon ne: axaaka axaaka inna man la axaa lahu ka saain ilal hayja bi xayri silaahi. Na nga jàpp say bokk, na nga fonk say bokk, na nga dundal say mbokk, ndax ku amuti bokk wala jëf sàmmu leen, mi ngi mel ne soldaar buy xare ji te yorul ngànnaay. Àgg fa mu jëm moo tee mu ñàkk bakkanam. Kuy dem cib xare te yorul ngànnaay doo ci seenu ndam. Mooy nit kuy dox te amuti bokk wala sàmmut lam dox, lam seq, lam bokk ci bokkam. Kon loolu lépp day wane ne lu am solo la. Waaye bokk na ci soloom it lu bari ci lislaam, atte yu bare bari ci lislaam, Yàlla nga ko tëral, waaye teg ko ci bëgg nit ñi di dund ak mbokk moo tax. Li ñuy wax alkuliyatul xams bokk na ci sàmm askan. Li tax ñu araamal njaalo bokk na ci nit ku njaalo bu ñëwee àdduna amut askan. Doomi njaalo amut askan. Kenn du ko askan fenn. Yaayam lañ koy askan, waaye amuti mbokk. Loolu nag daa bokk ci ñaawteef ak gàcce yoo xam ne ku ko teg nit ci àdduna, yaayoo nga ñu def la lu metti. Moo tax ku sangewu bu njaaloo dañ koy rey. Bu njaaloo, bu sangewu doon ab célibataire, ñu yóbbu ko ci buntu jàkka, ñëpp teew, ñu caw ko 100 yar, yóbbu ko fu sori, tëj ko fu at. Loolu lépp ngir bañ nit indi ci àdduna nit ku amut askan. Loolu day waree askan amee solo. Waaye saa boo yàqee derub nit ci deram, yàq wax ko lu ñaaw, ñu yóbbu la ci jàkk ji caw la 80 yar. Moo tax Yonent bi salaam waxoon ne képp ku tàbbal ci aw askan ku ca bokkul, xetu aljanna aram na ci moom.
Waaye képp ku woote wayjur wudul sa wayjur doo tàbbi aljanna. Loolu lépp ngir sàmm aw askan. Nga xam ne bu njëkk li ñuy wax adoptation amoon na ci lislaam. Yonent Yàlla Muhammad def na ko Zayd ibnu Harisa, bañ daan ko wooyee Zayd ibnu Muhammad. Alxuraan a ñëw dindi loolu ngir bëgg a sàmm askan. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawalikum. Nit ñi nañ leen askan ci seeni bokk. Kenn ku nekk ko jur nañ ko askan ci moom. Buñ xamuti bokkam, jàppe ko mbokkum diine, waaye deesu askan nit ci fu mu bokkul. Loolu day wane am solo bu bokk am solo. Moo tax it defar ko am solo. Lu rëy noonu fa Yàlla mu gàll ci atte yu bare bari, atte yu bare ci gàll. Bokk na ci bu nit ñëpp sàggane te mu am solo muy dee. Yàlla tere bu am mbokk tey faatoon bakkan te teyu ko, 100 giléem lañ ca war a fay bu dee góor. Moom waa ji ak 700 góor ci askanam ñoo war a dajale fay. Loolu nag tey boo ko doon gëstu ci askan, ku dul jokk sa mbokk mënoo ko am. 700 mbokk yoo xam ne ay góor la ñuy doon, doon ay mukallaf, man dara. Jigéen ñi duñ leen laaj, duñ laaj gone, mag la ñuy laaj, mu am lu mën a joxe. Ko amul dara duñ ko laaj dara. Te buñ ko doon def tey dañuy tàmbalee ci moom mi faat bakkan ak ñi mbokkal baay. Suñ mëtalul ñu jàll ci ña mbokkal maam. Su mëtalul ñu jàllal ci ña mbokkal ñaareelu maam, ñetteelu maam ba juróomeel, mën naa dem ba juróom-ñaareelu maam. Loolu nag boo ko doon wër fii tey, daanaka mën ngaa wax ne ku fi lor bakkan, pour nga dajale lim boobu ci say mbokk dana jafe. Te loolu day wane rek kon lu Yàlla bëgg ñu di ko sàmmal, di ko toppatoo. Moo tax it ci mag ñi naka jekk histoire ñu fonkoon ak mbokk di ko sàmm, di bind histoire yi, xam nit ñi liñ bokkoon. Amoon ci réew mi ay nit ñu ñuy tudd ay waxkat lu baax. Way jur Alaaji Lamin, Alaaji Lamin Mbuub bi ma àndal, maam Mbenda Mbuub, yaakaar naa ko xam barab bi la. Bokk na ci seen mission yi ñu oroon loolu, maanaam xam nit ñi, xam seen askan. Kenn ku ne ñu xam fa nga bokk. Bu dara xewee ñu dajale ñoom ñëpp ne leen kaay leen, dara xew na ci kër gi, ñu lijjanti ko. Bañ bàyyee yooyu mu indi jafe-jafe yi tax attey lislaam yëpp woon. Kon ñàkk sàmm ak mbokk rotal na attey lislaam yoo xam ne bàyyi ko musiba la, te bu ëllëgee Yàlla na ko laaj nit. Kon yooyu yëpp bokk na ci liy firndeel am solo bu bokk am solo. Borom bi waxit ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Ñaari kuréel ci jullit ñi buñ jotee bu leen seetaan. Maanaam bokkul ci melokaanu jullit seetaan fitna mu am ci diggante bi. Waaye fa aslihu, na ngeen yéwénal, na ngeen wax, dox ba loola jeex. Kon ci lislaam ak dëngu mënu ci am. Ñu doy lislaam daa wax ne nit amul sañ-sañu tongu mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Maanaam lu mu mën a def ci àdduna ba mu naqari la, sañ nga koo mere, waaye bu mu weesu 3 fan. 3 fan yoo xam da ngay mer boo ko rombee du mooy, waaye bu 3 fan jàllee nga romb ko nuyuwoo ko am bakkar. Nga xam lu mu ak lu mu mën a def nag, bu amee 3 fan sañatoo ko romb te newoo ko salaamaaleykum. Te salaamaaleykum li muy tekki mooy Yàlla nga am jàmm. Nit boo ko bañee doo ko ñaanal jàmm. Yërmande Yàlla, jàmm Yàlla, barkeb Yàlla, Yàlla wàcc sa kaw. Loolu ngay wax sa mbokk bi ngay nuyu. Kon loolu it mën naa xam. Borom bi wax lu bari ci Alxuraan, fattaqullaha, bàyyi leen xel Yàlla, wa aslihu daata baynikum, te li yàqu seen diggante ngeen di ko defar. Ñaari ndigal yooyu ànd la, bàyyi leen xel Yàlla, waaye bàyyi leen xel seen mbokk gi dox seen diggante. Wattaqullaha alladi tasaaluna bihi, waaye wal arham. Bàyyi leen xel Yàlla, waaye bàyyi leen xel ak mbokk. Ni nga xam ne Yàlla di ko tooñ, di ko moy, mën naa jur musiba, waaye ak mbokk di ko yàq it noonu la mën a juree musiba. Loolu suñu borom moo ko wax. Waxit ne ay nit ñu jekki-jekki di déyante, diw kaay ma gis la, kaay ma gis la, bawut, lislaam da koy tere ba mu des ngir yéwénal ak mbokk. Lislaam maye nañ ñu toog bu yàgg ñaari nit jóg diisoo ngir lan? Diggante diw ak diw mii kat seen diggante neexul, nañ wax ba juboo. Fu dul foofu ak déyante amul solo. Laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Borom bi wax ci Alxuraan, inna la nudiu ajral muslihin. Képp kuy jóg di defar, di defar, Te la ci jiitu ci defar mooy defar ak mbokk. Sa tuyaaba Yàlla du ko sànk mukk. Dañ cee doon tuyaaba ju rëy joo xam ne faaw nga jot ci. Kon defar ko tu mbokk, faaw Yàlla defal ko yiw, Yàlla defal ko jàmm. Waxit na ne bu la nit defee lu ñaaw, sañ nga fayu de. Nit bu la defee lu ñaaw, sañ nga fayu. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Waaye nag fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaye koo xam ne da ngaa jéggale ba noppi yemoo ca, waaye yéwénal, ndax la taxoon nit koy tooñ nga dox ca ba mu bàyyi tooñ googu, lam la meree woon nga fexe ba mu dañ, ku ko def Yàlla ameel na la tuyaaba ju baree bari. Ibrahima salaam waxoon ne ndax duma leen wax loo xam ne bari na ay koor yu nit di koor ak ay julli ak i sarax yu nit def, looloo ko gën. Koor ni mu bari amee tuyaaba ak julli ak sarax, nga xam ne sarax day fer, day fay merum Yàlla. Koor day may taqwa mii tax a dem aljanna. Julli di kennul diine. Yiw yi ci nekk. Yonent xëy na bis ne ndax duma leen wax lu gën koor yu bari, gën julli yu bari, gën sarax yu bari? Saxaaba yi ne ko ah kay. Muy leen defar ab diggante. Islaahu daatil bayni moo gën julli yu bari, moo gën koor yu bari, moo gën sarax yu bari. Maanaam nit ki dëkk ci jàkka ji di fanaanee julli, di yandoo koor, lu mu am saraxe ko, waaye jokkutu mbokk, dagg ak mbokkam, ki jokk mbokk ko gën. Daan ne mbokk gu yàqut day wate, day wat. Daan ne waxuma nag wat kawar, waxu bopp buñ wat, waaye diine lay wat. Maanaam yàq ak mbokk day tax ñàkk diine, day tax sa diine dem, te bu sa diine demee sa dara dootu jag. Loolu yëpp islaam moo ko wax. Kon wane na ne ak mbokk, mbokk yi, lu rëy lu am solo la. Wax na ne it ñaari bis yi ci bis yi, bisub altine ak bisub alxames bu ne, Yàlla day feeñu jaam ñépp, jéggal jullit yépp ba mu des ñaar ñu dëngoo. Yàlla day wax ne nañ leen bàyyi, saa buñ juboo ma jéggal leen, buñ jubóowut nag ma bàyyi leen seeni bàkkaar. Loolu rek doy na ci ne ay jullit yu bokkoowut ñu ngi ci danger. Ak beneen xadis bi wax ne nisfu saabaan, 15 fan ci weeru baraxlu, guddi googu Yàlla day feeñu jaam yi, jéggal ñépp ba mu des ñaar: ab bokkaalekatu Yàlla ak ku noonu mbokkum jullitam nanguwutu jubóog moom. Nee na ñaar ñooñu moom dama leen di seetaan, kee bu tuubee ma jéggal ko, kii bu yéwénoo ak mbokkam ma jéggal ko, bu yéwénoo wut nag ma bàyyee ko ki bàkkaar. Kon loolu it ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Kon ndekete ak mbokk du rek mbir moo xam ne ay yëg-yëg boo yëg la, diw daal neex na ma, danaa jëflanteeg moom, diw nag neexuma. Déedéet, mbokk Yàlla la ko jox. Bu la neexee santal, bu la naqaree santal, bu la jubu, bu la jubuwut, da nga war a jokk diggante bi. Bokk na ci jàmbaar yi nag la Sëriñ Moussa Ka tagge woon Sëriñ Touba: safoo ku la soof, ku dul kuy mooy borom. Loolu ci njàmbaar la bokk. Léeg-léeg nga am mbokk yoo xam ne mën naa am neexu ñoo dégg, ndax xëy na seeni melokaan wala bokk leen fi nga yaroo, waaye nag yaa war a nacc sa bokk ba déggoog moom, fexe ba li war ci mbokk yow nga dund. Waaye bul jàpp mukk rek ne kii daal man maa ngi moom mënewuñ, kon nag na dem ma dem. Bu demee nga dem, Yàlla gàdd leen, gàll leen bàkkaar, ndax da leen boole mbokk fu ngeen yëgul te mënu leen koo dindi, mënu leen koo dindi. Kon loolu it mat na bàyyi xel. Bokk na ci yooyu itam, Yonent alayhi salaam wax ne doomu aadama baaraamam yi boo doon joxe dara, bu ci nekk aw yiw lay doon. Nee na bis bu jant fenk nga defar ab diggante, diggante ñaari nit nga fexe ba defar ko, am nga ab sarax bu la Yàlla bindal tuyaaba. Kon nit ki saa bokk na ci jaamu Yàlla yi am solo, nga fas yéene saa boo xëyee daal balaa jant bi so da nga yéwénal diggante. Da nga fekk ay xarit yu am lu sox suñu diggante wala ay bokk, nga fexe ba jubóole leen. Te loolu sunna si Yonent bi. Benn bis nee nañ waa Quba dañoo jote, li xew rek, jékki-jékki ñuy sànnante xeer, di dóorante ay yat. Yonent bi salaam ne saxaaba yi: jóg leen, nañ dem yéwénal leen. Am na ci boo xam ne sax da caa àgg ba julli nar koo faat, ba julli nar koo faat ci Quba. Mu ne ca di leen jubale, yëfi yàgg, ñu téye ko fa ba julli jot. Bilaal daal ne Sidna Abubakar: julli jot na de, te Yonent bi salaam ñu ngi ko tëj fële, ñëwagul ba tey, ndax dañu jiite? Mu ne bismillah.
Ci biir julli gi la Yonent bi salaam ñëw. Nga xam ne kon tardé na ak julli ndax defar ak bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it bind bu ñu war a jàng la, xam ne kon loolu ci yi ñuy jaamoo Yàlla la bokk, mbokk yi. Ak mbokk du woyof ba jàpp rek ne loolu neex ngay jëflanteeg moom. Déedéet, loolu Yàlla ji la jox ndigal di la ko def loola. Benn bisit Yonent islam dégg na ne ci jàkka ji, ne ci këram, xam ngeen këram ak jàkka ji ñoo taxala woon. Dégg ñaar ñoo xam ne dañoo, kenn ki dafa leboon moroom bi, ne ko teg ma dimbale, wàññil ma bor bi, wala wàññil ma li ma jëloon ma delloo leen li. Waa ji di waat ci Yàlla naa ko du ma la, danga may fay bu mat sëkk. Yonent bi salaam génn ne ana kii waat ci Yàlla ne du def lu baax? Ana kii waat ci Yàlla naan du def lu baax? Waa ji tiit ne man mii de waaye génn naa ci. Nga xam ne kon daw tànqamlu lépp lu yàq ak mbokk, fu mu ko dégg day dagg yitteem ñëw defar ko. Te moom mooy sunu royuwaay bi gën a mag, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ni it bis jàkk benn waay di fay ko waa ji bor, coow la bari na kur, mu jékki-jékki ñëw ne sa waay xaajal bo lim la ameeloon, mu jox la benn xaaj, baal ko ci des ngir Yàlla. Mu ne ko def naa ko. Mu ne waa ji demal nga fay ko yow itam lu ci des. Daal leen yéwéna. Maanaam nga xam ne léeg-léeg jafe-jafe am, waaye day wax ba yéwénoo, ndax as-sulhu xayrun. Ndax léeg-léeg yéwénoo it buñ jàpp mukk ne yéwénoo mooy man sama àq dara duma ko ci fel. Ku naan man sama àq dama koy jël ba mat sëkk, dara laa ko dul may, kooku du ko yéwénoo de. Ku yéwénoo da ngay joxe say àq. Dañ lay ameel 10, jox la juróom nga ne jërëjëf, ngir dundal mbokk gi, bàyyi naa juróomi ci des. Loolu it lenn li dëgër ci mbir li ma moom dañ ma ko jox ba mat sëkk. Kuy doxe noonu doonoo kuy defar mbokk. Kuy defar mbokk da ngay bàyyi li nga moom ngir Yàlla, ngir mbokk gi dund. Loolu yëpp day sam jàngale foofu, ndax moom waa ji daal leb war a fay, amut lu mu fayee, mu ne ko wàññil ko mu bokk genn wàll gi. Waa ji daal di nangu, mu ne demal fay itam, mu daal dem fay, ñu daal di yéwénoo, jàmm na ñooy. Yonent bi nee na doomu aadama defut lu gën julli ak jokk mbokk ak rafetal jikko. Na fu wax loolu. Ñett yi nee na nit defut lu ko gën julli, jokk sa mbokk ak fexe ba rafetal sa jikko, mën a jëflante ak nit ñi. Am na fu mu waxee ne kii wax, moom Yonent bi salaam moo ko wax ci li ñu waxoon sànq ne wax lu amut ngir defar mbokk. Nee na kii wax ngir defar ab diggante du fenkat, donte la wax amut du ko jàppe fenkat, ndax ab defarkat la. Kuy defar nag dañ koy baal yu mel noonu. Kon lu am am solo la, jullit ñi war koo jël. Bokk na ci liy firndeel solo sa it nag, saa bu yéwénoo amee jàmm am. Saa bu yéwénoo fu ngeen gis ab famille ñu am jàmm, ay nit a ci seen biir defare. Ne doomu aadama ni ko Yàlla mooñaale, day am lu ko naqari, day mer. Waaye nag su amee nag ci biir boroomi xel, nit ñu baax, saa bu aw ay yëkkati ko ñu def ñu fay ko, su boobaa jàmm la ñuy dund. Fu loolu amul nag mooy jur bis bu set ngeen dégg ñu ŋaayoo ñu ngi moo xam dañuy bokk diggante nit ak soxnaam, moo xam ay doomi baay lañ, moo xam ay dëkkandoo lañ, yooyu yépp lu mën a ñàkk la. Ba ci liy xew sax tey ci géewu politique yi nga xam ne day mel ne politique ak mbokk moom dañoo safaan. Ñu bari gëm ne politique ay intérêt la, xamul mbokk, xamul diine. Loolu du politique bu baax. Politique day sàmm ak mbokk, di sàmm diine. Mag ñi démb seenu yeewu taxoon na bu ñu daan politique, benn famille duñ bokk fuñ nekk. Dañuy gëm ne seen njariñ la ñuy wuti. Kon fi ñu yaakaar ne njariñ fa la nekk, na fa famille bi tasaaroo, ku ne na fenn, ku am andi ci kër gi. Moo ngi daan ngeen gis benn famille ñetti nit ñu bokk ndey ak baay wala baay, kenn ku ne na ci ab parti. Loolu gis-gisu mag ñi yeewu ñi la woon. Gis nañ ne ñoom yëf yi ngir toppatoo seeni mbir la, koom-koom yi réew mi seen wàll ñu mën cee jot. Kon buñ dajaloo nekk fenn, nañ dugg fu ne, ndax cër ya faaw am ca ku am. Ku am nag am nga yow ci sa famille ku ci bokk. Koo xam ne bu dikkee du xool na yow bokku leen fu ngeen féete, fa ngeen far. Li muy xool mooy yéen a bokk deret, yéen a bokk fu ngeen dëkk, njariñam sa njariña, loolu lay sàmm. Ci anam gu mel noonu dana am njariñ, waaye bu ñu jàppee ak noonoo la, ko bokkul fu ngeen far nga def comme noonu di waxante lu ñaaw, Loolu lu mat a moytu la, mbokk yi. Li gën a mat a moytu, mbokk yi, mooy tooñ sa moroomu nit, rawatina sa mbokk deret. Yàlla li muy màgg màgg, rëy rëy, boo ko tooñee te jéggalu la it, bu yomal xaame bu ko neexee baal. Nit nag mooy koo xam ne boo ko tooñee te jéggaluwoo ko ba faatu, yowmal xiyaam doo jàll te fayoo. Sëriñ bi jàngal nañu ko ci Jawharu Nafiis. Nit fayit ba muy laaj yéen islam moo laajoon ne ndax xam ngeen luy fayit? Ñu ne ko fayit de liñ ci xam mooy commerçant boo xam ne day dem ba mu yàgg dootu yorati marchandise, dootu yorati xaalis, jeexal. Mun leen déedéet, fayit dëgg yowmal xiyaam lay xew. Benn waaye bu ñëw indi bagage yu bari, tuyaabay julli, tuyaabay woor, tuyaabay lu baax lu ne mu ko indi, fees del, waaye nag sëf ay tooñ yu dul jeex. Xas na ñi, saaga na ñi, yàq na deram ñi, faat na bakkan fii ngir am alal, ñawte fu ne def na ko. Ñu jaral ko fee yu baaxee ndax Yàlla tooñ kenn, waaye jaral ko fee yu bon. Ñim tooñoon ñëw, kii ñëw ne man de lekkoon na sama alal, Yàlla ne ko fii baale amul, fayal. Ñu daal di jël ci lu baax lam saam yu baaxee fay diw, jël fay kee, jël fay kee, di saam balam saamoon ci lu baax lépp jeex. Fayukat yi teewul taxul ñu jeex, ñeneen ñëw na ñun itam amoon na ñu xool xool ne moom kat lu baax lañ yoroon jeex na. Waaw, kon ñun nañ wàññi suñ lu bon jox ko. Ñu tàmbalee jël ci lañ bon lañu di ko jàll. Fa lu baax la nekkoon léegi ñu fay jàll lu bon ba fees dell. Sëriñ bi nee na loolu lañ koy yan ba noppi yóbbu ko sawara. Yaasu billah. Loolu mooy lori tooñ nit, rawatina sa mbokk. Soo ko baalu ba faatu faaw nga fay ko. Li wane am solo yéwénoo nag, bu dee jullit baax la doon góorgóorlu, tooñ yam tooñ te teyu ko, bu yomal xayma Yàlla moo koy tinu, Yàllaay defaree diggante bi. Yàlla mooy defaree diggante bi. Nee na bis penc ni dana taxaw mbokkam, sunu borom ne waa ji xoolal, mu xool seen fu yaatu, mu ne ko fee day may naa la ko ngir nga baal kii. Mu ne baal naa ko. Mu ne ko jàppal sa loxo mbokk yóbbu ko aljanna. Kon yowmal xiyaam Yàlla dana yéwénal diggante ay mbokk, waaye na fekk mu ñu tegu ci yoon, tooñ tooñ goo xam ne teyuñ ko woon. Kon loolu lépp lu ñu war a jàngale ci ak mbokk mbokk yi. Fii ñu jokkee mbokk nag barab yu bare bare la. Defar ak diggante dana feeñ ci diggante ay nit. Lu mel ne benn famille am te ñoo xam ne duñ tuddante. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la diw ak diw duñ laalante, ku ci romb sa morom du moyu. Loolu nañ xam ne du lu baax, rawatina suñ mbokk jigéen yi tuuti ci la ñuy jotee, daal di fakk kooku dootoo ko tudd, wax sa doom ne ko diw sàngam mu laal ci yëfam, daal dagg diggante bi. Suñ borom lam siñante moom ak mbokk mooy wàccal ci kaw suuf, ku la jokk ma jokk la, ku la dog ma dog. Ñun nag bokk na ci suñuy défaut, dañuy wàlli ak mbañeel. Sama xarita diw am noonaam, may dama koy noonu. Loolu mooy xew ci biir kër yi. Nit soxna day ne fii ànd ak wujjam fële, mu daal di jël ay doom yépp ne leen diw mii sama wujja, bañ naa ko, bañ leen ko, te man naa defuñ ko dara. Yooyu nañ xam ne amul njëriñ, mbokk yi. Doomu aadama bu gëmee Yàlla te dëggal na xam ne li muy am ci àdduna kenn mënu koo xañ. Gis nga nit mënta faatu te fekk li mu war a jot ci àdduna jotu ko. Faatu mooy lan? Jot sa wàll mu jeex. Ku wërsëgam jeex day faatu. Waaye fii benn dërëm mi ngi des ci sa wërsëg, kenn mënu la rey. Diine nag moo ñu sant ñu jokk ak mbokk te rafetal ko. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Maa ngi jégalu di baalu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mu leeral nag ci bi muy tëj wax yu am solo yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel, muy jëmmi mbokk ci boppam. Ñu xam ne Yàlla bi nga xamee ne moo ñu boole ñu ànd doon ay mbokk, kenn ku ci ne daa war a yéene moroomam li mu yéene boppam. Bañ di xalaat ne diw kat moo ma xañ nangam, moo ma tee am nangam, wala moo ma tee egg barab sàngam. Déedéet, kenn xañut kenn dara, Yàlla jiitu na. Te lépp loo xamante ni am na, suñu borom mooy ki ci jiitu ba pare. Addur wa nafa min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Lor ak njariñ ci Yàlla borom subhanahu wa taala lay bàyyi ko, bàyyi ko ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Xam naa damay nettali xissa bu am solo boo xam ne yaakaar naa mbokk yu ànd war nañ cee jëlee bind. Muy benn waay boo xam ne Yàlla borom subhanahu wa taala da ko mayoon waajur, waajuru feebar. Bi waajur bi feebaree mu sonn lool, amul loo xamante ni moom la ko jàppalee. Mu woo ab xaritam téléphone, xamal ko ne ko kat sama waajur dafa feebar te bëggoon naa nga jàppale ma lu ma ko jëndalee ay ordonnance. Xarit bi ne ko bàyyil ba ginnaaw tàkkusaan nga woo ma. Ba tàkkusaan jotee mu woo ko ay yoon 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 jotu ko. Mooy mu daal di jaaxle, àdduna xat ci moom, suuf si xat, ndax moom jàpp na ne xarit bi kat xëy na daf koo seetaan. Fu ne mu jaar fa ngir am ku ko lebal mu jënd ay ordonnance, waaye fu mu jaar sottiwul. Ba mu delloo ci kër ga, bi muy ñëw fekk yaay ji ci situation boo xamante ni moom bi mu ko séenee rek gis na ne ak wér gi yaramam mi ngi gën a yokk, te it mi ngi ànd ak mbégte. Mu xool ci wetam gis kees goo xamante ni ñu ngi ci def ordonnance yi nga xam ne moom lañ ko waroon a jëndal, ñu jënd ko ba mu fees. Bi mu ñëwee mu laaj rakk ji ne ko waa lii kan moo ko fi andi? Mu ne ko bi nga génnee sa xarit bi moo ko andi sa ginnaaw. Mu topp ca di dox ba jot xarit ba, xamal ko ne ko li nga def noo ko manee, woo naa la ay yoon yoon jotuma la. Mu ne ko bi nga may woo fekk na téléphone boobu moom laa jaay ngir ñu jëndalee ci suñu yaay ordonnance. Allahu akbar. Loolu yaakaar naa bind la boo xamante ni mbokk yi ànd war nañ cee jàngatee ay njàngat yu bëree bëri. Moom jàpp ne xarit daf koo seetaan, fekk ne yoo ba mu koy woo jotu ko, téléphone ba la jël moom jaay ko ngir jëndalee ci seen yaay jooju ordonnance. Kon ay mbokk suñu àndee seenub ànd mën naa rafet, waaye suñ teqalikoo tamit la cay juddoo lor rek lay doon. Te mbokk yoo gis ni ko suñu waajur waxee, ñett yi am na ci. Ay borom yi xam-xam du ñàkk ci mbokk, borom yi alal du ñàkk ci mbokk, borom xel yu rafet du ñàkk ci mbokk. Te ñett yi ku ko am, boo ko exploité ca na nga ko war a exploité rek, la nga bëgg da nga ko mën a am. Te famille bii di famille Amadou Makhourédia Diop, ñett yi yëpp am na ci biir. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ñett yooyu yëpp nag kon nan lañ war a def ba man koo jëmmal dëgg-dëgg mooy ñu boole ñett yooyu doxee ci doxin wu rafet, mooy tax liñ bëgg ñu mën koo am. Te yaakaar na bis bii li tax mu jag, ñett yooyu yëpp bokk na ci li tax mu jag. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral, gën koo aar. Waxtaan wi suñu xol sedd na ci guy, te it nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu, amee nañ ci sax lu kawe suñ njort. Su ko defee nag yii ñu leen doon jox, ñu bàyyi xel li ci ne am solo gi nga xam ne moom la am solo, muy leetar bi nga xam ne moom la sëñ bu mag bi radiyallahu anhu bindoon suñu maam Amadou Makhourédia Diop. Ginnaaw bi nga xamee ne waajuram soxna Khourédia Fall jóge na fi, dafa bind ab leetar di ko yëgal sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi jotee ci la ko bind di ko tontu, tontu bu am solo. Leetar bi jàpp naa ne képp koo xamante ni Yàlla may na la nga dégg arab, man koo liir, man koo jariñoo, na nga ko liir, jàng ko, jariñ ci. Képp koo xamante ni déggoo arab, soo demee xoolal ku la ko mën a leeralal mu leeral la ko, ndax ay bind yu bëree bëri mi ngi ci biir. Daaw leeraloon nañ ko, xëy na ren waxtu yi xataay bee tax duñ ko mën a leeral, waaye képp koo xamante ni daal dem nga, na nga ko bàyyi xel. Leneen amaat ci nag, mbindu loxo Sëñ Tuubaa ci boppam moom lañ copier joxe ko, kon nañ ko fonk bu baax. Mbindu loxo Sëñ Tuubaa kenn du ko foyee. Sànq am na ñu ma gis ñu koy uppoo, bi ma gisee am ñu koy uppoo, dama ne ñeere daa mel ne dañoo xamul li ne ci biir. Mbindu loxo Sëñ Tuubaa kenn du ko uppoo, nañ ko fonk bu baax a baax, jéem a xam li ne ci biir, jéem koo jariñoo, jëfe ko. Suñ ko defee rek insha allahu taala danañ jariñu àdduna, danañ jariñu alaxira. Kon ñoo ngi jégalu lu leer ci kàddu yi, ñu ngi koy sant Yàlla borom subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ni dëng na ci, ñu ngi koy jégalu, di xam ne doomu aadama la ak ñàkk matam, di dogal ngànt suñu waajur yi nga xam ne ñoo toog suñu kanam.